Mu ne sëñ bi nee na woon yóbbal bi nga xam ne mooy tax a àgg mooy saxoo fàttaliku Yàlla ak i mbiram, bañ koo fàtte benn yoon. Mu tudd nag ay laay yu bare bari yoo xam ne dañuy moytuloo yëgadeeg càggante. Wala takku minal ghafilin, suñu borom moon yonante bi del tudd ko fàttaliku sa borom suba ngoon te bul bokk ci ñu sàggan ñi. Ak wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqiin, ba te Yàlla ko yonante bi ne ko saxal ci jaamu sa boroom ba ngay génn àdduna. Ak bi Yàlla ne afa xasibtum annama xalaqnaakum xabasan, da ngeen defe dama leen sàkk rek ngir fo, dama leen sàkk ngir ngeen taxawaa ci sama kanam, ma seet fa ngeen jaar fay leen pay ga ca Yàlla. Ak bam ne yonante bi kii nu fekk xolam mu sàggan wan gannaaw alquran, wan gannaaw tudd noog fàttalikunu, nu fekk ko ca loola, kooku bu la yóbbaale bul ko topp. Ak bi ne ci alquran moom Yàlla wala tarkanu ila allazina zalamu, teg ca fatamassakumun naar, ñi nga xam ne ñoo ñëw Yàlla ba di ko mooy ak weddi mbaa ñi tooñ jaami Yàlla yi, bu leen jëm ci ñoom mukk ci sopp leen mbaa la ñuy def neex leen. Ak bam ne xanaa nit daa defee na rek dañ koo jàppe ni bahima, kenn néewu ko defal nangam bàyyil nangam, lu ko neex rek def. Ak ba mu ne sa borom day yëgatiwut li jaam ñiy def, daa xam ne am na bunt boo xam ne faaw ñu jaar ca mu seet seeni mbir rek, waaye du dafa yëgut baa daa faaliwut li ñuy def. Ak bi mu ne Abu Jahlin mi nga xam ne bu yonent bi dee digle gëm ak topp mu ne ko doo ko fi waxe, xaa daa xamul ne Yàllaa ngi gis lépp di xam lépp, te jaam bu ne dana am bis mu taxawal la fay la sa jëf. Ak lim daaneele inna Allaha basirun bil ibad, Yàllaa ngi xam ak gis jaamam ñépp, kenn ku ne la mu nekk ci biir ak ci biti. Sëñ bi ne laay yi mu tegale yépp day wane ne daal yóbbul bi tax àgg mooy sax ci di fàttaliku Yàlla ak mbiram te bañ a sàggan mukk ci jëfe ndigal bàyyi tere te Yàlla kese kese tax. Wasalaam.